Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi. Ñu daal di dikk nag si ay révélation comme niñ koy faral di defee, jàngat kii di président Ousmane Sonko. Mu mel ni nag jamono bi liy xeeñ neex na. Dialogue bi nga xam ne nag kii di président Macky Sall daal dina koy bëgg, est-ce que moom président Ousmane Sonko dina ko si wuy si am déet? Waaye nag bu ko si wuysee dina nekk nouvelle bu neex, ndax kat nag jàpp nañ ne dina mën a bokk si yile élection. Waaye nag est-ce que dina dialogue? Loolu tamit beneen mbir la. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay révélation. Siré Sy mi nga xam ne nag kii di président Ousmane Sonko la doon jàppale, jamono bi président Ousmane Sonko nekk si kaso bi, moom it mën nañ ne mu daal di koy won ginnaaw, dem si beneen candidat ngir fal ko mu nekk président. Mu nekk mbir yu doy waar. Yooyu yëpp dinañ si dikk ak ay jàngat yu ama ama am solo, dégtal leen tamit révélation comme ni ñu koy faral di def.
Lii nag moom war na yee képp kuy homme politique di laaj réew mi, maanaam képp ku siiw di laajum réew, ay mbooloo topp la. Genre nit ñu mel ni Siré Sy ñii da nga leen war a moytu, ak ñu mel ne moom, mooy soi-disant chroniqueur yi nekk ci télé yi, yore seen lammiñ yu rëy. Dañ lay jay di la jay ba nga dugg ci kaso bi, ñu bàyyi la fi dem ànd ak keneen. Siré Sy mii bokkoon na ci nekkoon ci télé yi ne day supporter Ousmane Sonko, ne moo gën ci réew mi, di ko jay lu nekk mu wax ko, ak ñeneen ñeneen ñi wooye Sonko OS ak Sonko ku ko laal kenn du ko laal, ku ko laal laal ma, ku ko laal xale yi wàcc, lu nekk lañ daan wax di ko jay. Tey bi Sonko duggee ci kaso bi, ñoom ñu ci bari ci ñoom dem nañu ànd ak yeneen leader, continué wuñu di ko xeexal de, dañoo dem ànd ak yeneen leader bëgg a fal ñooñu balaa Sonko génn. Moo tax Sonko war na yeewu ci lu bari. Waaw, façon chroniqueur yi ku leen moytuwul, borom làmmiñ yu rëy yi nekk ci rajo yeeg télé yi di la jay, lay jay di la jay ba dugal la, seen intérêt moo leen, maanaam ñii seen poche gëmuñu dara, voilà, seen intérêt personnel moo leen tax a jóg. Siré Sy xam nga ne tey bu doon gor la, dina taxaw fii di ànd ak beneen leader naan dafa bëgg kooku falu 2024 te Sonko nekk ci kaso bi. Mais loolu mooy yëfu baadoo la, billaay walaay. Waaw, lii nag war na yee Ousmane Sonko maa, parce que man avant ñuy wax waxu ja, ça fait plus de 4 jours, maître kan du ma bàyyi wax, du ma bàyyi ma fan, wax naa ko ci benn groupe, ma ne leen possibilité wu Ousmane Sonko génn ci kaso bi, bokk ci comment ça, bokk ci dialogue bi, bokk ci élection yi di ñëw, mën naa nekk, waaye day dépendre ci moom mu bañ a déglu naafeq yi, ay chroniqueur rek, yenn politiciens yi nga xamante ne lu ko dal ñoo ko yóbbee, ñoo ko buux ba mu dugg. Ñoom ñu bëgg a nekk candidat, bëgg a jël réew mi balaa mu gën, parce que xam nañ ñoom buñ jàkkaarloog Sonko, Sonko gagné leen, ak ñoom ak Sonko du combat. Waaw, donc man je pense que lii war na ne surtout nag yenn militant Pastef si nga yéen dal leen. Maa ngi dégg ñu bëri ñu naan ay surtout yenn activistes yi, Sonko boo demandé wul ay dialogue, Sonko demandé wul arrangement. Arrêté leen. Sonko bu dialogul, Sonko bu waxtaanul ak Macky, Macky dina organiser élection yi du ci bokk. Su dialogué waxtaan ak Macky, parce que Macky frère am la, Macky bañul Sonko. Problème bi yéen da ngeen xamul li xew, te Sonko sax je pense que léegi comprendre na ni lu ci bëri jógewul ci Macky. Waaw, arrêté leen. Sonko bu dialoguewul, billaay wallaay, Macky dina organiser élection yi te du bokk. Macky bëggatul dara ci réew mi, loolu xam ngeen leen ko, faaw ngeen xam ko. Mais topp chroniqueurs yi, waxkat yi, ram làmmiñ ñu rëy nekk ci rajo yi, dañ lay wax wax loo wax ba nga dugg kaso, ñu bàyyi lef dem seen yoon, dem ànd ak keneen. Affaire Siré mi war na yee kenn ku nekk.
Yéen a ngi wut ay solution, mais da ngeen koy wutal koo xam ne dafa bëgg réew mi. C'est que xam nga le problème mooy fii waaye ku ne neex mën ngaa wax lu neex, mais Macky Sall wax dëgg Yàlla classique africain bu njëkk ba la quoi. Waaw, mooy il est très égoïste, te li gën a garaaw mooy day dem ne gëm ne moom rek a mën a defar réew mi, maanaam day dem ba gëm ko, jàpp ne moom réew mi bu ko bàyyee ci yeneen loxo sax day yàq. Loolu moo gën a garaaw, te étape boobu la toll. Le cas de Ousmane Sonko, c'est une menace. Buñ ko mënee éliminer dañ koy éliminer, c'est ça la réalité, qu'on le veuille ou non, noonu la. Waaw, parce que dafa samp loo xam ne c'est une idéologie. Xam nga classique parti yu njëkk ya, maanaam ay ñoom Idriss Seck ak ñooñu noonu tey, comme boo demee Tchad la fa xew, c'est-à-dire que yooyu noonu mooy ñoom liñ tàmm. Liñ tàmm mooy bu méttee ba métti ñu oo la jox la ay privilèges, bon nga bokk exemple nawoon fa woon. Mais Ousmane Sonko du problème mu Macky Sall kese, problème mu tubaab bi tamit ci la. Waaw, c'est ça la réalité. Xam nga nag li xew mooy loolu. Ce n'est pas une menace seulement pour Macky Sall, dafa nekk menace tamit pour Occident bi. Waaw, muy tubaab bi nga xam ne tey moom dafa ñu bëgg a maîtriser Ci lenn loo xam ne day dund suñ kaw. Te peut-être Ousmane Sonko nam koy yaakaare moom du demee noonu, mais moom du risqué. Waaw, parce que du risqué, parce que il a beaucoup perdu en Afrique. Waaw, parce que Afrique da ngeen a xamul li fi yoon rek, mais ñetti dëkk yooyu ngay gis noonu tey, muy Mali, Burkina Faso ak kii nii, dafa am luñ soxla. Luñ soxla mooy ku leen dolli doole. Surtout liñ gën a soxla mooy dëkk bu am géej. Waaw, yooyu noonu nag ay mbir la yoo xam ne ñoom mënuñoo risqué. Franc CFA bii ngay gis ni tey, à tout moment mën na basculer. Waaw, parce que ñëpp xam nañ ne baaxul. Loolu jarul doon borom xam-xam. Waaw, nit ku yenu ay dàllam rek mooy toog di ko jéem a défendre, mais ñëpp xam nañ ne baaxul. D'ailleurs kuy xuloog France sax moom ngay andi, maanaam secret yi ci nekk ngay génn teg ca table. Ñun Italie xam nañ ci dara. Italie ba muy xuloog France lan la andi? Mais dund gi nga xam ne la français yi di dund suñ kaw moom la andi, joxati ko sur la table, yóbbu ko comité européen, porte leen plainte ne ñoom ñoo waral immigration bi. Mais xanaa nit ñi dañu suivre ay li nga xam ne mooy xew ci àdduna bi. Les Italiens bi ñuy xuloog français, lépp luy ñaawteef ak ay loxoor yi nga xam ne France moom la ñuy def, moom la génne yóbbu ko comité européen. France daal di daw reculer, daal di oote exemple négociation ak moom, parce que ñoom it kenn ku ne sa bopp sa bopp. Bërki dem la oo africain yëpp biir Rome ne moom it da li ñëpp bëgg la bëgg. C'est-à-dire il faut ñu xam ne maanaam Afrique, il faut ñu gëm suñu bopp, jël suñu destin à main. Du yomb nag. Ablaye nag, wax dëgg Yàlla, yéen fi ngeen nekk dafa sori. Ka Ousmane Sonko, bàyyi leen ko ngir Yàlla. Kooku dem na tëdd kaso, wane ne moom jàmm la bëgg. Ñuy organiser élection, mu jël lu mat juróomi candidat dugal ci biir, kenn kuñ ci validé woon ñoom ñu toog daal di koy jàppale. Mais nag laay nag dëgg neexul tamit, lii nag daf la fàng. Wax dëgg Yàlla, bu leen neexee ngeen tudd ko nit fitna wala nangam ak nangam, mais juróomi candidat lañ dugal, benn buñ ci validé woon baax na. C'est ça la réalité tamit quand même. Wax dëgg Yàlla, kooku mi ngi ci liñ naan républicain, mi ngi ci. Waaw, comme neex nag wax lu la neex. Waaw, mais lii moom ay fee la, kenn mënu ko dindi. Ñi nga xam ne dañoo ñiiñ ñi ñoo ñooy problème bi. Waaw, loolu mooy ñiiñ ñi bañ ñoom xale ñu gagné la ñu ñiiñ ñi, loolu moo fi am. Waaw, ñoom bu seen candidat bu dalul seen xel fa Ablaye, ndax ñun ñoo leen ko teg. Ñoom ñoo yor réew mi 12 ans, waroon def casting, waroon mën a boole ñoom ñu tànn seen biir kenn mu jiite leen. Waaw, ñoom ñu dem ba dernier moment tâtonné daal di daanu. Bu fekkee dañoo daanu ci seen casting, léegi la faute à qui? Sénégalais yi lañ koy suppi waat. Waaw, dëgg neexul nag, dëgg mi ngi nii nag. Kii jaay doole di yee fitna mi ngi fii ci réew mi. Bu leen neexee nag ngeen wax ko, bu leen neexee tamit ngeen wax leneen. Li am ba am daal mooy yombul, Afrique yombul, mais yoonu démocratie bi mënoon nañ fee jaar, pas ñu jaar yoon yi ay Mali jaar ak yooyu. Yoonu démocratie bi mënoon nañ fee jaar mooy am ay intellectuel yu ñëw xam ne mbir mi doo wàcc septième étage di daanu, mën ngay wàcc premier, deuxième, troisième, mooy ànd ak ñoom ci yenn yi nga xam ne yow mën nga koo jëlee sa bopp pour l'instant nga jël ko, yeneen yi nga xam ne mënugoo koo jël nga planifier ko, xool nan ngay fexe ba jël ko ëllëg. Lu mënoon a nekk la, mais loolu voie démocratique moo koy andi. Président yi di nangu di dem di dikk, xam ne dañ leen di war a gagner, xam ne boo waree liggéey c'est normal, population mënuñoo comprendre, dañ lay dàq nga dem, mais nga retourné waat demaat conquérir laat état. Yooyu lañ soxla, mais malheureusement suñ réew yi loolu moo fi manqué. Waaw, maanaam ay égoïste fi nekk ñoo xam ne duñ bëgg a bàyyi. Waaw, fii pouvoir la ngay nangu ñu gagné la nga dem, après nga demaat ñëwaat sa force conquérir. Bu fekkee liggéey nga ci réew mi, mën ngaa conquérir le pouvoir, mais malheureusement loolu moo ñu manqué. Waaw, ay nit ñoo xam ne dañoo gëm seeni réew moo ñu jafe. Jërëjëf jëwriñ ji, xam nga sa kaw tontu woon naa la, Yàlla dafa rëbb kuy yee fitna, mais yee fitna amul secret. Àdduna bi jarul secret. Kenn du fi andi mennum réew moo xam ne dañ ne démocratie bu normal la, nga fekk leen ñuy xeex seen biir, amul, existé wul. Kon kay yoon bi nga xam ne mooy andi jàmm ñëpp ko xam. Wax dëgg Yàlla, affaire bi jarul du secret, jarul doon borom xam-xam. Amul mennum réew mi ñuy tudde un pays démocrate, maanaam nga fekk leen ñuy def ay élection transparence, ñuy dem ak a dikk, réew ma nit ñi gis seen bopp, état de droit xaw a tane, waxuma la mu mat de, mu xaw a tane, doo fa fekk rébellion, doo fa fekk jihadiste, doo fa fekk ñuy xeex seen biir. Kon yee fitna mooy salfaañe loolu, jeex na. Loolu mooy yeekatu fitna. Waaw, kii yee fitna mooy kii salfaañe loolu.